Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey, kii di Ali dëkk ak yaayam. Bi muy am 5 at la baayam tàggoog yaayam, mu nekk ak yaayam ci benn kër. Ñoom ñaar ñu nekk ci biir kër gi. Ali xëy benn bis gis kii di Kolle di xaritu yaayam rek, daal di koy bëgg. Kolle mi daw na ba sonn ngir Ali li mu koy woo mu bañ ko cee wuy, ndax moom mi mën naa jur Ali te du moroomam. Ndakate Kolle mi lu tax muy daw kii di Ali daa am lu yéeme, lu doy waar, lu làqatu ci biir, loo xamante ni kii di Ali bis bu ko yëgee àdduna mën na fee jaaree tukki. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire bi ba mu jeex tàkk ngir ngeen xam fan la Ali di mujjee ak lii. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen bi te ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Benn dëkk, kii di Ali ci dëkk bii la dëkk. Ay atam mi ngi toll ci 18. Kii di Ali, Naja mi mooy yaayam ak kii di Malik mooy baayam. Kii di Ali, yaayam ak papaam dañoo tàggalikoo bi muy am 5 at. Moom mi yaayam la gën a miin ndax ci yaayam la yaroo. Yaayam moo ko téewoon garde ko. Ñoom ñaar ñoo doon nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ndeyam daana gis kii di baayam, mais bariwul woon, daanaka benn yoon rek la ko daan gis ci semaine bi. Ñoom ñaar amuñu affinité. Kolle moom xaritu Naja la, moom mii ak Naja xaritu benn bakkan nañ. Depuis kii di Naja ba mu tàggoo kii di Malik, ci noonu la xaritoo kii di Kolle. Ñoom ñaar ñooy nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ali mii bi muy gën a doon tut tànk daa fogoon ni Kolle mi ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, ndax ni mu jegee kii di yaayam saa su ne ñoom ñaar ñooy nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon, lépp lu ñuy dugg ñoom ñaar ñoo koy ànd. Ba benn bis kii di Ali toog ak yaayam ngir rek mën a waxtaan ak moom. Mook yaayam ay complice lañ, ndax ñoom ñaar amuñu benn nëbboo. Kii di Ali yaayam rek la xam, yaayam tamit Ali rek la xam. Ñoom ñaar ñoo dëkk, amuñu kenn ku leen rax seen biir kër. Ci noonu la ko Ali ne ko: "Yaay, maa gis ne boobu ba léegi amaatoo boroom kër. Est-ce que yaay doo ñëwaat ma delloo la kii di sama papa, wala sax nga wax ma keneen koo bëgg, su ko defee ñu mën la ko may? Ndax yaay, depuis bi nga tàggoog sama papa ak léegi yàgg na lool te gisuma kenn kuy ñëw ci kër gi di la seet, te man dama laa ñeewante. Bu doon sama sago nag yaay, ma am beneen papa ci biir kër gi, ndeem sama baay mënatul ñëwaat ci biir kër gi." Ci noonu la ko yaayam ne ko: "Yow de Ali, danga maa yab, ku la bàyyi ngay lijjanti sa sëyu ndey. Ali, yow moom li ma la may ëpp na de. Dama bëgg nag nga yem sa place. Ni nga ma yabee moom xam naa ne dinaa ci jub, yab nga ma loolu sax." Ali ne ko: "Yaay, li ma lay wax lu ma ñor la, dama am ñeewante ci yow te bëgg naa keneen ku ñëw suñu biir kër gi wettali ñu." Noonu la ko yaay ji xamale ne ko: "Ali, li ngay wax dëgg la, mais lu jot yomb te suñu borom amaana lépp lu mu bind ci jëwu jaam bi mu jaar dina ñëw. Nañu muñ te dénk lépp Yàlla suñu borom, bis dina ñëw lépp dina jeex." Ci noonu la kii di Ali demee seeti baayam, fekk ko ak ay nagam. Kii di Malik mooy baayu Ali, moom sàmmkat la bu mag ci biir dëkk gi. Boo ko fekkee am na ay nag yi bari loolu, boroom alal la, mais alal gi yépp da ko jël defaat ko ci jur bi. Ay jur rek la am ci biir dëkk gi. Day jóge ci dëkk gi dem yeneen dëkk di màngaani, di fa def ay bisi bis. Moo tax kii di Ali day toog ay weer du gis baayam, ndax day topp dëkk gi ànd ak ay juram di leen sàmm. Tey jii nag ñëwaat na ci dëkk bi. Ci noonu tax kii di Ali ñëw seet si ko ngir rek mën a waxtaan ak moom. Ci la ko Ali xamalee ne ko: "Papa, man de bu doon sama sago nga dellusiwaat ak sama yaay, loolu de mooy sama bëgg-bëgg, ndax gis naa ne boobu ba léegi yàgg na te yéen ñaar ñi kenn amaatu ci keneen, ndax yow papa amaatoo soxna, sama yaay tamit amaatul boroom kër. Kon nag du ngeen ñëw ñu boolewaat leen?" Ci noonu la ko Malick xamalee ne ko: "Ali, amaana da ngay gone rek, mais mbir mii man mënuma laa wax li nekk ci biir lépp. Xam naa ne daal man mii awma benn problème, te mbir mi bu tàggatémbee xamal ne sa yaay la. Jéemal nga waxtaan ak moom, man awma ci benn choix. Lépp lu ngeen tënk rek man mii fas yéene naa ànd ceeg yéen, ndax man Ali yow rek laa am, yaay sama doom, te tamit sa yaay bañu ma ko. Bu doon sama sago ñu dellusiwaat nekkaat ci jàmm, mën a wéyal suñu mbëggeel. Moo tax man lépp teg naa ko sa loxo, nu ngeen ko defee rek baax na." Ali xamal ko ne ko: "Ah papa, kon nag bàyyil ma dem jéem a waxtaan ak sama yaay." Ci noonu la kii di Ali dellusiwaatee ngir rek waxtaan ak yaayam ci li ko baayam wax rek. Yaay ji xamal ko ne ko: "Ali, ba tey yaa ngi ci li nga nekkoon, wax naa la nga génn ci lii nga nekk. Ali, man li nga ma yabee doy na waar. Xamal ne maag sa baay li amoon jeex na. Yàlla moo tuddoon sëy suñu diggante, te ba mu jeexee suñu borom jeexal na ko. Foofu sëy mënu faa amaat. Man mii xooli naa leneen, moom it xooli na leneen. Lii laa bëgg nga xam ko te nga génn nag ci li nga nekk, bàyyi di lijjanti sëyu ndey yi te nga jéem a xool yow nooy def sa avenir gii. Te Ali, jot na nag ngir nga mën a am soxna indi ko ci biir kër gi. Man bëgg naa am goro, gis samay sët, waane defoo loolu, lu ne nga dugg ci."
Ci noonu kii di Kolle ak kii di Nadia, ñoom ñaar saa su ne ñooy nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon. Seen xaritoo gi yéem na ñu bari ndax seen ànd saa su ne foo leen gis rek ñoom ñaar ñooy ànd, ñoom ñaar ñooy nekk. Mu doon loo xamante ne kenn mënta expliquer àndandoo bi ndax niñ leen gisee ñu nekk benn. Ba benn bis naka la kii di Ali demoon génn ba yegsiwaat ci biir kër gi, fekk kii di Kolle mu taxaw. Naka la ko gis rek fit bi ne rëf rek. Ali am cofeel gu rëy loolu ci kii di Kolle, di ndeyam, di xaritu ndeyam. Mu doon lu yéeme. Ali kii muy bëgg nii mën na koo jur ci jur gu rafet loolu, ndax Ali bi muy gane ci àdduna fekk na Kolle mii mi ngi xaritoog ndeyam. Ali xëy tey jii bëgg kii di Kolle, mënul expliquer li ni mel ndax mbëggeel gu mu yëg ci Kolle sori na lool. Dëgg la, mi ngi doon gisante Kolle saa su ne, mais tey bi mu ko gisee daa mel ni mësta woon gis kii di Kolle, daa mel ni tey lay soog a gis kii di Kolle. Dëgg la, kii di Kolle jekk na lool, mais mën na koo jur jur gu rafet, mais Ali xoolul loolu. Mbëggeel gu mu yëg doy na waar loolu. Noonu la taxawee di ko xool xool gu yéeme gu doy waar goo xamante ne boo ko gisee di nga xam ne Ali mii am na lu nekk ci moom. Ci noonu kii di Ali tëdd ba guddi mënta nelaw, xelam bi yépp nekk ci kii di Kolle. Gis bii mu ko gis tey jii doy na waar, ndéem mi ngi ko daan gis saa su ne ci biir kër gi, mais tey jii bi mu ko gisee daa mel ni mësu koo gis. Mbëggeel gi sori na loolu ba tax mënta nelaw, bët yaa ngi set wicc. Mi ngi tëdd di xool di xalaat Kolle, xelam bi yépp nekk ci nan lay def ngir rek mën a wax Kolle mi lii muy yëg, ndax Kolle mën koo nangul li muy yëg, ñoom ñaar ñu mën a ànd wéyal seen mbëggeel ci dëkk bii. Ci noonu la xëyee suba dem wëri palaasi Kolle ci marché bi ngir rek mën a gis ko, waxtaan ak moom, wax ko cofeel gii mu am ci moom. Ci noonu la xamee place bi, ñëw taxaw moom. Kolle bi mu ko gisee mi ngi naan ko: "Ah, tey de am naa gan lu wànq di dox noor. Yow mii di Ali, mësuma laa gis sama place bi, tey jii nga ñëw fii doy na waar de. Lu la yónni? Mbaadu sa yaay moo la yónni fii? Moom de dalaa sonal, jàppee na la gone ba tax mu lay yónni ci marché bi mel ni jigéen." Ci noonu la Ali taxaw di ko déglu. Lii ko Kolle di wax duggul ci nopp bi, moom li ko yitteel mooy li nekk ci biir xelam, nan lay def ba génne ko ba wax ko kii di Kolle. Ci noonu la ne ko: "Kolle, sama yaay yónniwu ma de, tey jii de maa yónni sama bopp, te li nekk ci man laa lay wax, duma ci nëbb dara, ndax lii ma dal képp ku mu dal doo mën a nekk. Kolle, man dama am cofeel ci yow, bëgg naa la, te bu doon sama sago ma takk la nga nekk sama soxna ci bu gaaw rek." Kii di Kolle jaaxle ci wax ji ko Ali wax, ndax moom mii yéemu na loolu Ali mii di doomam, mu mën koo jur bu rafet, mu taxaw wax ak moom ci wax ji, jaaxle na, xamul lan la ko war a tontu. Nee na ko: "Ali, man ngay waxal de, man mii di Kolle, man mii di sa xaritu yaay, man mii nga xamante ni mën naa laa jur bu rafet, te yow mii sama kanam lañ la ngéntee, tey jii nga di ma wax loolu." Ci noonu la ko Ali waxal na ko: "Mbëggeel amul âge, maa ngi lay xamal loolu, te cofeel gi ma am ci yow moo tax ma ñëw di la ko wax. Man mii xale laa, mënoon naa dem seeti sama moroom, mais gisuma leen, yow mii laa gis." Kolle gën a jaaxleeti ci lii. Jamono jii am na mbetteel gu doy waar goo xamante ne xamul fan la ko waxee. Mi ngi xalaat kii di yaayu Ali bu yëgee lii mbaa du doy waar. Ci noonu lay ragalee waa marché bi dégg lii ba mu law ci marché bi yépp. Ci noonu la ne ko: "Dégg naa bu baax li nga ma wax, léegi nag maa ngi lay jox rendez-vous, bàyyil ba guddi ma invité la restaurant, su ko defee ñu mën a toog waxtaan ba trouver solution ci lii." Ali d'accord ngir rek mën a ñëw ci restaurant bi mu ko wax ngir ñu mën a continuer waxtaanee mbir mi. Naka la kii di Ali ñëwee ci kër gi, commencé di parax paraxi, lu nekk mu dugg ci, yàkkamte rek guddi jot ba mu mën a dem gisante kii di Kolle. Ci noonu la yaay ji taxawee ci ginnaawam, jaaxle lool, ne ko: "Ali, lan moo xew? Mbaadu tey dangaa am rendez-vous? Yaa ngi parax paraxi, lu nekk nga dugg ci, mbaadu dangaa war a seeti sama goro? Ah, lii de nduru na lu baax. Boo demee ba indil ma sama goro fii ci biir kër gi, dinaa ci kontaan lool te dinaa ci bég." Mais Ali tontuwul yaay ji dara, ndax mi nga xalaat kii di Kolle lan la ko war a tontu lii mu ko wax, ndax dina ko nangulam déet. Guddi jot, kii di Ali jubali ca restaurant ba ngir rek mën a dem toog ak Kolle, mu létt ko mbaa mu firi ko ci lii mu koy woo. Ci noonu la ñëwee fekk Kolle ci restaurant bi, ñoom ñaar ñu toog fas yéene waxtaan. Ci noonu la ko Kolle xamale na ko: "Ali, man de li nga ma wax yéem na ma loolu. Man mii depuis ba nga ma ko waxee ba léegi dama jaaxle, xaw ma sax man lu ma la war a tontu. Ba fii ma toog ak yow, réponse bi ma war a wax ak yow sax aw ma ko." Ci noonu la ko Ali xamalee ne ko: "Kolle, lii du dara, lii du dara, mbëggeel gu ma yëg ci yow la rek ma ñëw wax ko. Bu dee nag problème âge bi nga xamante ne moo nekk suñu diggante moo la jaaxal, xamal ne lii du dara. Bari na ay kilifa yoo xamante ne takk nañu ay soxna yoo xamante ne liñ leen magee bari na lool te jàmm rek la jur. Man mii mbëggeel laa am ci yow, te mbëggeel daanaka âge amu ci, mbëggeel looy yëg sa biir xol la." Kolle xamal ko ne ko nag: Dëgg la li nga wax, mënuma la koo bañal, mais nag maa ngi lay ñaan leen ma ne ko rek mayaat ma temps mu mën a xalaat bu baax ba jël décision boo xamante ne du la gaañ te duma gaañ. Maa ngi la koy ñaan. Ali nangul na ko. Moom mii di Ali, mbëggeel gi ëpp na ko doole ba tax Collé lu mu ko wax rek fas yéene na koo def. Nangu na ngir mën ko bàyyi mu dem xalaat, bu jëlee décision ñëwaat, ñoom ñaar ñu mën koo waxtaanee. Kii di Collé naka la yegg ci këram, moom it jaaxle lool ba toog ci lalam, xamul sax jamono ji lan lay war a wax, ndax lii ko Ali wax bett na ko lool, te mi nga xalaat yaay Ali bu yëgee lii dina yéemu ci moom, dina ko bàyyi, dina génn ci moom, dina ko dëkkal fu mu dëkkul, te moom du ci dara. Kii di Ali moo ko gis rek wax ko mbëggeel gi mu yëg ci moom. Moom mi jaaxle na, xamul ban solution la war a jël. Mais teewul mi ngi gisee kii di Nadia, ñoom ñaar ñi ngi nekk saa su ne, guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ba tey waxu ko dara ci mbirum Ali, waxu ko ne ko Ali mii gisoon na ma wax ma dama bëgg. Mi ngi nëbb loolu, ànd ak moom, ñoom ñaar ñu nekk comme niñ daan nekkee. Ci noonu la Ali demee seeti baayam. Moom mii baayam jàppee na ko nit ku responsable, nit koo xamante ne kilifa la. Ci noonu la ne ko: "Papa, man de daa am xale bu jigéen ku may bëgganteel rek." Kii di papa ji am ci mbégte, kontaante, ne ko loolu de lu baax la, jot na ngir nga mën a am soxna ba yóbbul ko sa waajur, su ko defee nga mën koo noppal ci yu bari. Ci noonu la ko Ali xamale ne ko daa am luy ñuul ci soow mi loo xamante ne amaana yéen mën na leen def problème, ndem man mi bu dee man loolu du dara, ndax man mii gisuma loolu. Ki may bëgganteel de moom mag fuuf, mën na maa jur te sax sama moroomu yaay la rek. Kii di papa ji xaw a jaaxle tuuti, ne ko: "Ali, lu la dugal ci loolu? Lu tax nga wacc fi say moroom dem seeti sa moroomu yaay ngir rek mën a bëgganteeg moom? Ali, li nga def mbaa wóor na? Est-ce que xalaat nga bu baax ci li ngay def? Sa yaay bu yëgee lii mbaa du am lu ko metti? Est-ce que sax moom dina nangu? Yaakaaruma ne dina nangu ci lii, xam naa ko bu baax te xam naa jikkoom. Ndéem man mii mën naa cee bañ a am problème, mais moom gëm naa ne di nga ci am ak moom problème, ndax du ko nangu. Bu doon sagoom rek nga takk sa moroom koo xamante ne xale bu ndaw la, te yow mii ni ma la gisee xam naa ne kii bëgg nga ko loolu. Léegi nag li ma lay digal mooy nga def ci ndànk rek te bañ cee demee ak xët-xët. Amaana mën nga cee duuloo ak sa yaay. Def ci ndànk rek ngay waxtaan ak moom ba keroog nga koy convaincre ci lii nga bëgg a def." Ci noonu la kii di Nadia xëyee toog ak Ali mii di doomam, ne ko: "Ali, yow de keroog waxoo ma dara ci sa ndaw si nga seeti woon, kii ngay bëgganteel. Man maay sa yaay te xam naa lu bu baax, xam naa ban jikko nga yor, noo mel rek xam naa ko. Keroog bi ngay përëx përëxi xam naa ne am na koo doon seet, te bi nga ñëwee ba léegi waxoo ma ci dara, te maag yow amuñu nëbboo. Lu fanaan ci yow yendu ci man, te lu fanaan ci man yendu ci yow. Maag yow ñoo nekk ci kër gi te mënuñoo am réeroo ci dara. Dama bëgg nag nga wax ma nu ngeen mujjee, ndax kooku moom nangul na la wala déet?" Noonu la ko Ali xamalee ne ko: "Yaay, li ngay xalaat du loolu, te bu jotee dinaa la indil sa goro fii nga gis ko. Man li ma bëggoon yaay defaloo, bu doon sama sago sama papa ñëwaat ci kër gi ñu delloowaat leen. Man loolu rekk ma yitteel, te yow nanguwoo ma. Tey nag nga bëgg a dugg ci sama relation. Dama bëgg yaay nag nga bàyyi ma rek man ma xalaat. Képp ku ma la indil nga xam ne kii laa choisir." Kii di Collé mbir mi jaaxal na ko ba léegi, mbir mi yéem na ko, moo mënta imaginer lii Ali lan la gis ci moom ba ñëw ci moom ngir rek wax ko ay mbëggeelam. Ba tey mënu koo imaginer. Fii mu toog ba tey jàppagul décision, xamagul lan lay wax kii di Ali, ndax moom it am na lu làqatu ci biir lu mu mënta wax, lu yéeme, lu doy waar. Benn bis kii di Ali ñëw ci papaam, toog ak moom, waxtaan ak moom, ne ko: "Papa, dama bëgg na nga xelal ma. Jot na nag mbir mi ma dem wax ko sama yaay ngir rek lépp leer, ndax amatuma dara lu may nëbb. Ndeem xale bu jigéen gii nangoogul tontu ma, mais nag man bëgg naa dem waxtaan ak sama yaay en attendant ñu may tontu, ngir rek ma bañ a am ak moom réeroo." Ci noonu la ko papa ji xelalee ne ko: "Ah waaw, dëgg la, yoon la lépp looy dugg nga waxtaanteeg sa yaay ba du ngeen ci am réeroo, ndax yéen ñaar yéen a nekk depuis boobu ba léegi. Dëgg la, man mi sa baay lu may toog ak yow di bari, kon nag sa yaay mi nga xamante ne moom ngay nekkal guddeeg bëccëg, suba ngoon, waroo leen réeroo ci dara. Léegi nag jàpp nga décision ngir rek wax ko sa yaay, dama bëgg nag boo koy wax nga wax ko ci dal, ci yar ak teggin. Xamal ne moom mooy sa kilifa. Boo koy door a wax dina doon lu ko bett, dina doon lu yéeme ci moom, mais nag bu ko wax dara, bàyyi ko mu réagir ak ni mu ko yëgee, te bu jàllee nag nga mën a toog ak moom ndànk ngeen waxtaan ci. Lépp lu mu jël comme décision, bu ko tontu, bu ko wax dara, seetaan ko rek. Gis nga bu demee ba giif nga doog a mën a ñëw waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga." Kii di Malick mi ngi xelal doomam ji nu muy jaar ngir rek yaayam ji mën a d'accord ci lii mu bëgg a def. Ndem baayam ji amul problème ci kii mu bëgganteel, mais yaay ji lay xalaat, moo tax mu koy xelal ngir fu mu ko war a jaar ba mbir mi jaar yoon. Noonu la Ali d'accord ngir rek mën a ñëw giseeg yaayam, waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga. Naka la Ali dugg ci kër gi, fekk kii di yaayam ak kii di Collé mi mu bëgg Ñoom ñaar ñu nekk ci naka sudul noonu. Mu doon lu yéeme, lu doy waar. Ndakate kii di Nadia di yaayu Ali ak kii di Collé, ñoom ñaar dañuy bëggante. Loolu doon lu yéeme, lu doy waar, loo xamante ne kii di Ali mënta gëm lii. Yaayam di bëgganteeg geneen jigéen. Ali mënta comprendre, xamul sax lan moo xew ni. Mbir maa ngi mel ci moom ay léeboon ak léppoom. Yaayam ji mu xamoon ci valeur, yaayam ji mu xamoon ci diine, tey jii mooy jëf-jëf ji. Mi ngi naan kii du yaayam, kii keneen la. Mënta gëm lii, lu doy waar, lu yéeme. Mi ngi xalaat ne lii ci tubaab bi rekk la ko doon gis. Mësul woon yaakaar ne lii dina am ci réew mii mu nekk, rawatina kii di waajuram jëf ko. Doy na lu yéeme loo xamante ni nangu koo gëm ba tey. Ci noonu la génnee kër gi di daw, xamul sax fu mu jëm. Mbir mi doon lu yéeme ci moom, lu doy waar loo xamante ni mësu ko woon imaginer. Xamul sax jamono ji fan la war a dem. Mi ngi mel ni ku tàggoog sagoom, ndax yaakaarul woon ne yaayam dina jëf-jëf ji. Kii di yaayam naka la yëg ne doomam yëg na mbir mi, moom it mu mel ni ku yan àddina ak la ci biir. Lépp lu mu doon jëf ci lu bon tey jii këpp na ci kawam. Mu toog ci néegam di jooy jooy yu metti. Mësul woon yaakaar ne bis dina ñëw doomam yëg lii. Lu doy waar, lu yéeme. Mi ngi toog ci néegam di jooy jooy yu metti, ndax lii ka dal nii jamono ji xamul doom ji tey nan la koy dundee. Noonu la kii di Ali nekk ci mbedd mi di taxawaalu. Dematul kër yaayam, dematul ci papaam, mi ngi ci mbedd mi di taxawaalu, di fanaan ci mbedd mi. Lépp loo xamante ne daana ko def ci biir këram, léegi ci mbedd mi la nekk di ko def. Ali mi ngi mel ni ku tàggoog sagom. Li mu yëg moo ko metti loolu ba muy fanaan ci mbedd mi, nangootul gis kii di waajuram. La kii di yaayam toogee ay fan gisul Ali, déggu ko, xamul fan la nekk. Mu doon lu metti ci moom. Ci noonu la jubalee ci école am gi muy jàngee ngir rek dem laajte ndax kii di Ali mi ngi jàng si. Ndeem moom mi xam na ne def na jëf ju bon, mais bëgg naa gisaat doomam ba jéggalu ko, baalu ko, génn ci li mu nekk. Réccu na ko bu baax a baax. Noonu la ñëwee ci école bi, ñu xamal ko ne ko Ali mi gëj naa jàng si loolu. Moom it mu am lu ko yéem, lu ko metti, loo xamante ne xamul fan la ko war a waxee. Ci noonu la jubalee ci baayu Ali, kii di Malick, ngir rek mën a waxtaan ak moom, mu xelal ko ci Ali fan la war a nekk bu fekkee gis na ko. Ci noonu la ñëwee taxaw ak kii di Malick, laaj ko ndax gisul Ali, moom ay fan a ngi nii gisu ko, dégg ko. Baay ji xamal ko ne ko Ali kay bu ma koy laaj, yow mii laa ko war a laaj, ndax yéen ñaar yéenay nekk saa su ne. Man mii boobu ba léegi gisuma ko, xaw moom it ci lan la nekk. Bëggoon naa la koo laaj, tey jii nga ñëw fii di ma ko laaj, loolu dina ma yéem loolu. Lan moo ko dal? Lu tax yow gisoo ko boobu ba léegi? Mais yaay ji nanguwul wax dara, lii ko dal bëggu koo wax. Kii di Malick mi ngi suturaal boppam, bañ rek weer boppam ci dëkk bi. Mi ngi koy xamal ne ko man xawma lu ko dal, jekki naa jekki gisatuma ko, loolu tax ma di ko seet. Kii di baay ji yéemu na loolu, xamul lan moo xew, xamul lu tax doomam ji xëy rek ne mes ne menteng, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko. Mu doon lu yéeme ci noonu. Noonu la kii di yaay ji dellusiwaatee ci kër gi, toog di jooy. Jamono ji jàpp na ne ñàkk na doomam abadan, dootu ko gisati. Jëf ju bon ji mu jëf tax na doomam dem. Yéemu na loolu, mi ngi regretté bu baax lii mu jëf. Xalaat na démb bu doon tey du ko def jëf ju bon ji. Loo xamante ne ñu ngi ko doon dégg ca réewi tubaab ya, tey jii kii di xaritam di àndandoom poussé ko ci ba mu def ko. Mi ngi xalaat ne moom mii li ko ci dugal lenn rek la, xarit gu bon gii muy àndal. Ci noonu la kii di Ali xëyee rek daal di jubali ci papaam. Naka la kii di papa ji gis rek kott ko ci dënn bi, am mbégte kontaante bi mu gisee doomam, ndax ay fan a ngi nii gisu ko, dégg ko, mu jaaxle loolu, xamul ci lan la nekk. Ali mi ngi jooy jooy yu metti, papa ji mi ngi koy defal taf ko ci dënnam. Ci noonu la toogeek moom di ko laaj lan moo xew, mais Ali mi ngi sutural waajuram, xamal ne papaam dara xewul, dara xewul, dama am feebaru xol goo xamante ne moo ma naqari woon rek moo tax ma dem, mais dara xewul. Papa ji nga koy xamal ne ko sa yaay ñëw na fii, moom it yéemu na loolu, xamul lan moo tax nga dem. Ali, lii bu ko defati, xamal ne ñun yow rek lañu am, boo xëyee ne mes ne menteng ñun dañuy yéemu. Ali mi ngi déglu papa ji di wax, mais ba tey nanguwul weer yaayam, waxul dara. Kii di Malick mi ngi koy xamal ne ko du dara, man maa xëyoon dem. Mi ngi boole li ko neex ak li ko naqari ci biir xolam di ko muñ. Ci noonu la Ali dellusiwaatee ci biir kër gi ngir rek mën a toog ak yaayam, waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga. Ndeem moom mii yaayam rek la am, ndeem kii di waajuram def na lu ñaaw, lu bon, lu doy waar, mais décidé na toog ak yaayam ngir rek mën a waxtaan ak moom, ñu mën a jël ay décision yu leer seen diggante. Ci noonu la yaay ji xamale ne ko Ali, balaa ngay wax may ma rek mu njëkk laa wax, xamal ne man mii duma nit ku bon, xam nga bu baax sama jikko, man maa la yar te lépp lu baax lu nekk ci yow man maa ko def ci yow. Ali, man mosoo maa xam ci lu ñàkk fayda, mosoo maa xam ci lu wayadi. Lii àndandoo moo ma ci dugal, kii di sama xarit di Kolle moom rekk ma dugal ci lii, mais xaw ma lii te mosuma koo def. Dëgg la, fan yépp yaa ngi ma doon wax naan ma ma dellu si ak sa baay, mais moom rek moo nekkoon sama biir xel bii di ma wax ne ma bu ci delluwaat, bu ci delluwaat, lu nekk moo ma ciy dugal. Man mii lii duma ci dara te réccu naa ko bu baax, te bu démb doon tey duma ko mës a def. Ali, man yow yaay sama or, yaay sama jama, yow rek laa bëgg. Ali, man boo demee ba ma, man damay dof. Ali, boo demee ba ma, man mën naa faa jaaree di ko souffrir ba dee. Ku nekk mën na maa bàyyi ci kaw suuf ba mu des ci yow. Yow rek laa am, sama yaakaar gi yépp ci yow laa ko teg, te lii rëccu naa ko ba ci kanamu Yàlla. Te bis ni ki tey lii dootoo ma ci déggati, te bëgg naa nga suturaal ma ci biir dëkk gi. Sama doom nga, sama nawle nga, te maa ngi lay ñaan nga suturaal ma ba bu kenn yëg jëf ji. Ci noonu la ko Ali xamalee ne ko yaay, man sama yaay nga, ak lu mënti am sama yaay nga, ak loo mënti def sama yaay nga. Man yaay, àdduna bu doon benn dama la koy jox daal di toog. Kon nag xam nga ne man mii bëgg naa la. Yow nag bëggeel gi ma am ci yow yaay, delloo ma ko ba mat sëkk. Li nga ma koy delloo nag du mbëggeel goo may joxaat, déedéet yaay. Dangay nekk ci loo xamante ne yaay, ku la dégg di la naw, ku la dégg di la gën a sopp, ku la dégg di la gën a jox sa cër. Mais lii ma gis nga def ko yaay, amaana bu ko dëkk gi yëgee man dutuma jara dara ci biir dëkk gi. Man génn dëkk gi rek laay bëgg. Kon nag yaay, bëgg naa lii fa mu nekkoon nga delloo ko fa. Kii di Kolle nga bàyyi ko tout tranquille te nga dellu nekk ca la nga nekkoon. Te nag yaay, la ma la doon wax ngay bañ jot na nag, bëgg naa nga delloog sama papa, su ko defee mbir mi gën laa mën a sori. Ci noonu la ko yaay ji xamale ne ko jamono jii may wax ak yow, bëgg naa delloog sa papa, bañu ma dara, ndax bëgg naa mel na ma meloon, dellu nekkaat ka ma nekkoon. Lépp loo bëgg rek fas yéene naa koo def. Ci noonu lañ d'accord kii di Nadia fas yéene delloo kii di Malick, ñoom ñaar ñu takk sëy bi. Mais kii di Nadia depuis bi mbir mi weesoo ba léegi daa delluwaat lépp suñu boroom, commencé di jàpp, di julli, di ñaan Yàlla suñu boroom ngir rek mu jéggal ko ci jëf ju bon ji mu jëfoon. Saa su ne mi ngi julli di tàllal loxoom Yàlla suñu boroom ngir mu baal ko, musal ko, muccal ko ba jëf ji duutu ko defati ci kaw suuf. Ci noonu xëyee bis kii di Malick ak kii di Nadia takkaat sëy bi ci dëkk bi. Dëkk bi yépp kontaan ci, ñépp a ngi naan sëy bi bi mu taseeg léegi yàgg na lool, mais tey jii kii di seen doom di Ali def na lu baax, def na lu rafet, xëy boolewaat yaayam ak papaam ngir rek ñu mën a àndaat wéyal seen mbëggeel. Am nañ ci mbégte ak kontaante. Ci noonu la kii di Nadia ak kii di Malick ñoom it amaat mbégte ak kontaante bi ñu dellusiwaatee fas yéene sëy te Yàlla rekk tax. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy àdduna ak lu mu metti metti bu mu tax ñu ñànki lépp li nga xamante ne suñu borom tere nañu ko, buñ ci kenn fekk ñu di ko def, ndax bis buñ ci bettee rek amaana dina doon lu yéeme, lu doy waar, loo xamante ne dee sax moo ñuy gënal dund. Kon nag suñu borom li nga xamante ne gis na ko, seppali ko ba xam ne lii baaxul ci doomu aadama yi, mu tere ñu ko. Kon ñun ñii di ay jaamam war nañoo fexe ba benn nit duñ ci fekk ñuy def. Amaane mën nañoo def loo xamante ne suñu borom mi ngi ñuy gis, duñu wax dara, mais bu ñu nit ñi gisee rek boobaa dutuñ jara ci dara ci biir dëkk gi, te amaana suñuy der mën na faa jaaree yàqu ba faaw. Te tamit nit bu mu jëf benn action rek nga bëgg ko ci juger abadan. Nañuy bàyyiwaat nit ñi ñuy dellusiwaat seen sago. Nit mën na def benn mbir mu yéeme bu doy waar, mais boo ko bàyyee delloosi ko, waxtaan ak moom, xelal ko, amaana dina dellusiwaat ba loolu mu jëfoon du ko jëfaat. Kon nag bu ñuy juger nit ci seeni jëf yoo xamante ne bañ koy jëf amaane mën nañoo bañ a ànd ak seen sago, wala mën nañ koo bañ a tey, wala sax mënoon nañoo yor xelu xale boo xamante ne moo leen doon jëfloo li ni mel. Kon nag nañuy fàtte di jéggal, di jéllale, tey wax wax ju baax, tey génnee nit ñi ci yi nekk di leen yóbbu ci loo xamante ne suñu borom digle na ko. Rawatina nag say wayjur, yow mi nga xamante ne yaa ngeeg say wayjur, amaana dee leen suturaal guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ak luñ la mënti def ak luñ la mënti wax, xamal ne say wayjur bul mës a yëkkati sa kàddu jëmale ko ci ñoom, waxatuma la ak sa loxo. Kon.